Gis nga, booy xool nit ku dàqa fen, nit ku dul wax dëgg, nit ki nga xam ne bépp promesse bu mu def du ko mës a respecté, jarul xool gauche, jarul xool droite, mais xoolal sa bopp. Vidéo tay bi nag dina wuteeg yeneen vidéo yi nga xam ne moom laay faral di def. Bu fekkee wax ju neex ngay xaar ci vidéo bi, dama lay conseiller nga passé dem xooli leneen, parce que ci vidéo bi, dëgg bi nga xam ne moom ngay bañ a dégg, dinaa la ko fi wax. Lépp loo xam ne war naa la ko wax rek pour mu changer sa life, mais dinaa la ko wax ci vidéo bi. Donc li ma lay ñaan lenn kase la: boo nekkee fi nga xam ne dafa bëri bruit, solol say AirPod wala nga sol say écouteur wala nga bàyyi ba la nuit nga toog nga déglu bu baax a baax li nga xam ne moom laa lay wax ci vidéo bi, parce que du doon vraiment lu la neex. Bu fàtte aimer, nga abonné, mais surtout nga wax ma ci commentaire: est-ce que lépp loo xam ne laaj naa la ko ci vidéo bi, lépp loo xam ne wax naa la ko ci vidéo bi, yow est-ce que respecté woon nga ko ci sa année 2025? Est-ce que mun nga ma wax ñaata yoon nga ne année bii sama année la, année bii moom dina wuteeg yeneen année yi ma doon dund? Ñaata yoon nga ne di nga commencer di régime, di nga commencer di respecter sa alimentation, di nga commencer dem salle, commencer di def activité physique? Ñaata yoon nga ne projet yi nga xam ne bëgg nga ko réaliser, business yi nga xam ne bëgg nga ko taxawal, est-ce que jusqu'à présent yaa ngi ci? Li ma leer ba leer mooy dara, j'ai dit dara defa goo ko. Li ma leer ba leer mooy bépp projet boo xam ne promettroon nga ko ne di nga ko def ci année 2025 bi, defoo ci dara. Sport bi nga xam ne da nga ne woon di nga ko tàmbali, soo demee ba ci biir une semaine, 2 semaines nga ko def, bàyyiwaat nga ko, yaa ngi ci leneen. Boo demee ba ci biir yenn liggéey yi nga xam ne da nga ne woon di nga ko tàmbali, ba nga ko dawalee benn une semaine, max 2 semaines, da nga ko bàyyiwaat. Mais pourtant yow yaa toogoon def say promesse, pourtant yow yaa toogoon wax ne lii ak lii ak lii di nga ko def, lii ak lii ak lii bëgg nga ko réaliser. Donc boo toogee jusqu'à présent nii ne defoo ko, yow loolu noonu, su ma la waxee ne la fenkat nga, da ngay mer. Su ma la waxee ne la doo nitu dëgg, mais da ngay mer, jaral na la sax xeex. Parce que lan? Parce que man maa la ko wax, man maa ne la li nga nekk di def nii du dëgg. Et pourtant waroo mer. Ki nga war a mere kenn kase la, mooy kan? Mooy doxal dem ba ci seetu bi nga jàkkaarloo kooku. Kooku noonu nga war a mere, parce que kooku noonu moom moo wax li nga xam ne dina ko def te defu ko. Kooku noonu moom moo joxe ay promesse yoo xam ne dara du ci dëgg. Lan moo waral loolu? Lan moo waral ngay toog toute une année, tu te donnes des excuses? Maanaam tey nga ne di nga def lii, bu subaa nga ne non, bàyyil ma bàyyi ba gannaaw suba, gannaawaati suba nga tàmbali benn jour, ñaari jour, une semaine, nga bàyyiwaat ko fa. Mais lan moo waral loolu? Gis nga, ñaari mbir rek moo am: soit nga def li nga wax, wala soit nga bañ a def li nga wax. Soit nga pare pour changer carrément sa life, wala soit nga bañ ko def. Peu importe nag nombre de vidéos yi nga xam ne moom ngay seetaan ci chaîne bii ñuy wax Tekki Sa Life, peu importe cours yi nga xam ne moom ngay jënd pour am benn motivation bi. Gis ne lu ëpp solo, xam nga mooy lan? Mooy nga jug fi nga xam ne moom nga toog, nga jug fas yéene tàmbali, nga jug fas yéene bépp promesse boo xam ne waxoon nga ko ci année bii nii, mais nga tàmbali ko. Bu dee xaalis lay laaj, ma dem wëri ji xaalis ñëw investir si. Bu fekkee effort lay laaj, chaque jour ma jox ko temps. Gis nga, nit ki dafa war a jomb, dafa war a jomb ci lépp loo xam ne wax na ko tey, bu subaa ñu joxoñaat ko ne ko lii yow yaa ko waxoon te pourtant defoo ci dara. Gis nga, nit da nga war a doon nit koo xam ne nit de valeur nga, nit de promesse. Et pourtant bëggoo ku lay fen, et pourtant bëgg nga képp koo xam ne dig nga ko dara en personne là, da nga ko koy defal quoi, parce que da nga nekk nit koo xam ne nit de parole nga. Mais lan mooy problème bi ba yow ci sa bopp, lépp loo xam ne promettre nga ko yow mii ci sa bopp, mais doo ko def? Lan moo waral loolu? Est-ce que réellement yërëm nga say waajur?
Est-ce que yow mii nii décidé nga pour jafe-jafe yi nga xam ne say waajur moom lay dund actuellement nii nga jëlee ko ci? Est-ce que yow pare nga pour changer yow mii ci sa bopp, sa life fii ak 10 ans, fii ak 5 ans, fii ak 15 ans, fii ak 20 ans? Est-ce que yow dund bii nga xam ne moom nga nekk di dund, moom nga bëgg a continuer di dund? Est-ce que dund bii nga bëgg a yoree say soxna? Est-ce que dund bii nga bëgg a yoree say doom? Est-ce que dund bii nga bëgg a yoree say waajur? Gis nga, boo nekkee ndaw, dafa am lu bari danga ko war a jom jomu ko, parce que bu la leeree ba leer ne dund bi nga xam ne moom ngay nekk nii di dund fii ak 5 ans, 10 ans, du moom mooy continuer. Yow xanaa ñaanoo dem ba yore say waajur, yore sa soxna, yore say doom? Xanaa demoo ba ñaan bépp soxla boo xam ne am nga ko, doo soxla kenn pour tàllal ko loxo? Et loolu noonu, bul jàpp ne suñu borom dina la ko may boo toogee yaafuus, boo toogee di tëdd ka nalaw, foog ne lépp état bi moo la ko war a dofal, lépp say waajur wala sa nijaay mi nekk extérieur moom moo la war a jàppale pour nga def ko. Mais gis nga, nit, surtout jeune, dafa am loo xam ne danga ko war a jom. Waroo di def li ñëpp di def. Non, non, di tëdd di nelaw, di yeewu, ñu lay jox lekk ka naan suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Dëgg la, am na fooy toll laa dañ la koy defal, mais am na fooy toll da nga war a jug, da nga war a jug fi nga xam ne moom nga nekk nii, nga jug dem wëri, parce que boo jugul wëri doo am, boo jugul wëri doo gis, et boo gisul lan ngay mën a réaliser? Dara. Gis nga, heure boo xëyee, li nga war a def lenn rek la: lan laa war a mën a def pour génnee situation yi nga xam ne moom samay waajur nekk? Lan laa war a def pour génnee sama bopp ci situation yi ma nekk? Mais loolu noonu, pour nga def ko, chaque jour, heure boo xëyee, tegal benn pas. Pas boo teg, jàppal ne gañe nga. Lundi boo xëyee, defal loolu. Mardi boo xëyee, defal loolu. Jeudi boo xëyee, defal loolu. Dimanche boo xëyee, defal loolu. Mais continuer di def loolu, à un moment lan ngay gis? Résultat bu positif. Résultat bu positif, parce que li nga xam ne chaque jour yaa ngi ci, di nga ci gisi ji résultat. Loo xam ne suba, ngoon, guddeeg bëccëg yaa ngi ci liggéey, yaa ngi ci travail, mais forcément di nga ci gis résultat. Loolu suñu borom moo ko wax. Yàlla yàlla bay sa tool, mais nekkal ci dara, man ma ñëw jàppale la ci. Gis nga, nekk boobu nga ci nekk, c'est très facile. Ah, su ma la waxee c'est très facile, tu te dis que ne bon, kii nii peut-être même moom li muy wax sax gëmu ko. Mais loolu noonu, loolu du sa affaire en fait. Yow li war a nekk sa affaire mooy lan? Mooy yow nan ngay def lépp loo xam ne wax nga ko, lépp loo xam ne nee nga di nga ko def, lépp loo xam ne nee nga di nga ko réaliser, mais nga def le tout ba def ko. Boo xëyee lundi, defal li nga wax. Boo xëyee mardi, defal li nga wax. Boo xëyee mercredi, defal li nga wax. Mais à un moment boo continuer di def loolu noonu, gis nga, day dem ba day bokk ci yow. Gis na ni ngay xëyee, boo xëyee kenn du la wax jugal ci lal bi, boo jugee kenn du la wax demal ci toilette bi. Pour lan? Soit nga sangu wala nga broche wala nga sëlmu. Loolu dafa dem ba bokk ci yow. Mais c'est la même chose, c'est la même chose ci say business, c'est la même chose ci bépp promesse boo xam ne wax nga ne di nga ko changer, muy habitude, muy lépp loo xam ne yow jàpp nga ne lii soo ko changer ci sa life dina la jàppale bu baax. Mais là da nga koy def, lépp ci yow lay des, lépp ci xel la. Xel boobu noonu suñ borom jox na la ko ba pare. Donc yaafus bi nga xam ne moom nga nekkee nii, mais bàyyi ko. Gis nga, mala su bëggee sax lu mu lekk, dafay dem dugg ci àll bi, dem wëri ko. Te mala pourtant suñ borom joxu ko xel, mais yow suñ borom jox na la xel boo xam ne même yow mun nga toog fi nga toog, teg say business muy dox te doo dox ci naaj, muy dox te doo ci sonn, muy dox te doo ci def yenn effort yi nga xam ne bu njëkk dañ koy def. Donc mon ami, man xam naa ne suñu borom joxuma yenn talent yu phénoménal yi, non, non, mais ce qu'on appelle la soif de gagner, ce qu'on appelle la soif de réussite, mais loolu noonu toujours laay incarné ci sama life. Heure bu ma xëyee, suñu borom di ma jox santé, heure bu ma xëyee ma am kattan bi nga xam ne mun naa ko joxe doxe 10 pas, mais damay jug dem wëri ji ko, damay jug dem xooli ji nan laay def pour mën a changer sama life, nan laay def pour mën a génnee samay waajur ci situation yi ñu nekk.
Man sama xol neexul, sama xol neexul tey, parce que damay gis des gens yuy ñëw di waxtaan ak man, mais pourtant projet yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ak man, yi nga xam ne ñu ngi ciy demander ay conseils, mais suñu la waxee depuis combien d'années ñu ngi ci nekk di xalaat, depuis combien d'années ñu ngi douter naan est-ce que dama ko war a def wala est-ce que waruma ko def, est-ce que bu ma ko defee dinaa ci réussir ou pas. Mais loolu noonu yëpp waru nekk sa xalaat. Gis nga, li nga xam ne moom nga war a xalaat mooy lan? Heure boo xëyee, nan ngay def ba benn pas bi nga teg, suba nga teg ñaar, gannaaw suba nga teg ñett. Mais c'est ça, loolu moom moo lay permettre nga jóge niveau 1 dem niveau 2. Mais du da ngay toog benn place naan non, bàyyi ma bàyyi ba suba, bàyyi ma bàyyi ba ginnaaw suba, bàyyi ma dem defi ji formation bii, bàyyi ma dem defi ji formation bële pour mu mën a dox. Mais non, non, da nga ciy nekk, da nga ciy nekk tout temps ngay defaale ay erreur, da nga ciy nekk tout temps ngay daanoo ko jug. Mais noonu nañuy améliorer, noonu nañuy agrandir ci bépp business, ci bépp connaissance, ci bépp entreprise boo xam ne yow yaa ko bëgg a taxawal sa bopp. Fii muy millionnaire, muy milliardaire, juguñ juguñ tëb rek am ko. Non, dafa am fu ñu jaar, mais dafa am fu ñu jaar foo xam ne fu méttee métti, fu métti foofu noonu ñu jaar, munoo fexe ba doo fa jaar, munul nekk. Il faut que ngay def ay erreur, il faut que ngay def yenn mbir yoo xam ne danga naan non, pourtant perte naa ci xaalis bi, perte naa ci xaalis bee. Mais c'est très normal. Jàppal ne loolu nga ci perte noonu, mais doo ko pertati, parce que lan? Jëlee nga ci xam-xam, jëlee nga ci expérience boo xam ne ni yow ba ilaa yow mi diin doo ko fàtte. Nit ki, lenn rek nga war a def sa bopp bi, mooy mentalité de gagner, mentalité de réussite. Loolu noonu, chaque jour, heure boo yeewoo, dee ko def sa bopp bi. Del xool chaque jour nan ngay def de telle sorte que chaque jour da nga war a gagner. Gagner boobu mooy lan? Mooy damay jugee ci fii ma nekk dem ci beneen. Tey def naa lii, mais suba dama koy defaat pour gën ko améliorer. Gannaaw suba dama koy defaat, parce que lii moom mooy permettre suba ma doon benn millionnaire, lii moom mooy permettre ma doon benn milliardaire, lii moom mooy permettre ma jóge ci situation bii dem ci beneen situation gën a confort. Donc doonal nit ki nga xam ne lépp loo xam ne wax nga ko, defal le tout ba def ko. Boo nee da ngaa bëgg a réussir, defal le tout ba réussir. Lépp loo xam ne bëgg nga ko, defal le tout ba suba, ngoon, guddeeg bëccëg nga ciy nekk. Nit kooku laa bëgg nga doon, nit ki nga xam ne chaque jour moom du doylu. Gis ne dañuy faral naan nit ki dafa war a doylu, mais déedéet, déedéet. Soo nekkee jeune, waroo doylu. Doylu parce que mun nga am benn 1000 francs, mun nga am benn 10 000, mun nga am benn 1 million, nga ne non, bii baax na, ci laa yem. Déedéet, chaque jour da nga war a xool nan ngay def ba gën a multiplier xaalis bi nga xam ne moom nga am, nan ngay def ba mën a yokk say xam-xam, nan ngay def ba mën a yokk lépp loo xam ne moom moo lay permettre nga génn ci situation yii. Mais loolu noonu du ma ko waroo doylu en fait, waroo doylu. Donc ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ay non, damay doylu, lu may suñu borom jox moom lay dëgg la. Mais loolu noonu, bu fekkee ne suñu borom dalaa jox 1 million laa nga yem ci kase, mais foofu ngay yem ak moom. Mais bu dee dalaa jox 1 million, nga ne ko déedéet, suñu borom yokkuma xam-xam boo xam ne moo may permettre ma dem ci 2 millions, 1 milliard, 2 milliards. Mais gis nga, nit ki noonu lay doxee, kooku nit ki noonu la war a demee, noonu la war a di xalaatee ci maayinam. Donc mon ami, xalaat bu bëri bi nga nekkee jaru ko, planification bu bëri bi nga nekk di def jaru ko, jaru nekk di planifier, di teg stratégie, di teg méthode, di teg ay plan, jaru ko. Mais xoolal, nekk ci quand même, nekk ci, parce que nga nekk ci moom moo lay avancer loo. Mais le fait que ngay teg ay stratégie, ngay teg ay méthode fii, ay plan fële, naan bon, peut-être xaaral su ma defee lii wala su ma amee lii, mais jàppal ne yaa ngi dellu ginnaaw. Jàppal ne gis na projet bi nga xam ne moom nga am nii, am na ñoo xam ne am nañ ko bu yàgg a yàgg avant même ngay juddu, ñu ngi ak moom ci seen bàmmeel yi tëdd. Gis nga, boo moytuwul, yow it la même chose ngay def ak ñoom. Ah oui, sama yoon nekku ci nag ay non, bàyyil ma gën a yokk fii wala gaayal ma gën a def lii gën.
Non, non, je m'en fous bu fekkee ne li ngay def lu tuuti la. Je m'en fous bu fekkee ne benn 10 minutes ngay jël chaque jour. Man, ce qui m'intéresse mooy lan? Mooy nekk ci, même bu dee benn 5 minutes chaque jour, benn 10 minutes, benn 30 minutes, mais ça suffit. Au moins yow yaa ngi ci. Yaa ma gënal ki nga xam ne da ciy nekk benn une heure de temps, toogaat benn un an, 2 ans bu cee nekkaat. Gis nga, mon ami, si tu veux vraiment changer ta vie, gis nga, boo bëggee changer sa dund, gis nga, boo bëggee jóge ci étape bi nga nekk dem ci beneen étape, gis nga, tey bu fekkoon ne da ngaa nekk nit ku pata, nga ne da ngaa bëgg a wàññi sa poids, mais tout ça jarul xalaat. Allez, vas-y, bouge, jugal fi nga toog, jugal fi nga toog. Tant que yaa ngi toog fi nga toog, dara doo ko réaliser, dara doo ko def. Gis nga, boo bëggee tàmbali sa boutique en ligne, commencé ko léegi léegi. Gis nga, boo bëggee taxawal sa entreprise, commencé ko léegi léegi, parce que année bi warul nekk année yi nga xam ne ay promesse yoo xam ne feni kase la, ay promesse yoo xam ne dara doo ko ci def la. Année bii dafa war a nekk année boo xam ne année bi changer sa life la. Année bii dafa war a nekk année boo xam ne année jëf la. Ah oui, année bii nii warul doon année de rêve, warul. Xanaa sonnoo ci ñi nga gis ñuy avancer chaque année? Xanaa sonnoo ci yow situation bi nga xam ne moom ngay dund actuellement? Dafa jot nga jug, changer sa life, jël ko en main. Donc mon ami, lève-toi et faire bouger les choses, parce que année bi du année kenn ku dul sa année.